Donc avant may dugg ci wax bi, ma présenté wu. Maa ngi tudd Cheikh Niane, man maay président tribunal d'instance de Mbacké. Donc di revenir ci sant bi ma wax rek, tey jii visibilité bi ak information bi egg fa mu war a egg. Donc presse ci fànnam yëpp nag, du ma ko lim mais yaatu na. Donc ñoo fi teew, maa ngi leen di sant bu baax. Léegi rek am na ku posé monsieur le maire benn question, ne ko ndax li ñu am ci centre principal yi bu Touba Mosquée dinañ ko am ci centre secondaire yi. Loolu dama ciy leeral lu ndaw. Centre secondaire yi ñu ngi door a démarrer tey. Donc ku am naissance booy déclarer juddu dana ko jël, ku am mariage sëy dana ko jël, ku am ku faatu dana ko jël. Certificat de résidence également bi ñuy laaj pour déposer ay certificat de nationalité sénégalaise dana ko jël. Léegi nag maire xaw na ko junj, mais dama koy leeral. Ñoom dañuy door a commencer, kon amaguñ benn archive, maanaam kenn bindoogu fi pour ñëwaat di wut renouvellement, di yeesal kayit. Léegi nag mënoo yeesal benn kayit boo xam yow yoroo archive ya. Donc koo xam ne nii da nga amoon kayit bien avant centre bi tàmbali, fa nga ko amoon fa ngay dem ñu yeesal ko, parce que ñoom ñoo yor archive ya. Mais ñii bu ñu demee un an, 2 ans, commencé am seen ay archive bopp. Képp koo xam denc loolu la sa kayit, effectivement boo bëggee yeesal mën nga fi ñëw, ndax foog ñu vérifier avant ñuy def renouvellement, dañuy vérifier registre bi ndax yaa fa nekk, ndax yaa moom numéro bi. Loolu nag ki denc say kayit rek moo ko man. Loolu laa bëggoon a yokk ci li maire doon junj léegi di ko leeral. Kon daal acte état civil yëpp yu ñu war a jël rek, ndax état civil ñetti pàcc la: juddu ak mariage bu ko Yàlla tuddee ak faatu. Ñaar yu njëkk yi moom bu benn bi amee faaw beneen bi am. Ku juddu dana faatu. Bi ci diggante bi nag Yàlla mooy xool ku mu neex mu may la soxna wala doo ko am. Waaye ñett yooyu moom effectivement centre yi dañ koy jël ak résidence bi. Mais lu dul loolu, comme yu bees lañ, da ngay dem ci centre principal ba nga amoon say këyit. Am na it ku laaj léegi effectivement enregistrement bi, yaakaar naa presse bi jël na ko. Am na léegi xale bu ñu fi bind léegi déclaration bu bees. Kon centre Darou Khoudoss moom commencé na tey jii ci cérémonie bi mu jeexee. Yeneen centre également am nañ ndigalu def ko. Bi may leeralaat également mooy problème registre. Am na ko laaj matériel bi léegi. Loi Sénégal yi dañuy wax ne état civil sañoo ko bind ci cahier wala feuille. Dafa am ay modèle registre yoo xam dañu ko créé, modèle boobu leer naññ boo xam ne foofu la ñu sañ a bind affaire état civil. Yooyu également depuis un mois maire jënd na presque 500 registres yoo xam ne nii daf ma ko yónnee tribunal, parce que man la yoon wax maa ko sañ a xool ba xam respecté na conditions yi ak normes yi, est-ce que yii la état wax baax na baaxul. Bu lépp baaxee ma coté ko, paraphé ko, signé ko. Donc yi ñu doon transcrire léegi naissance bu bees bi, man mii maa ko signé, maa ko paraphé, maa ko coté ba vérifier na baax na. Loolu également laa def ci centre Boukhatoul Moubaraka, def ko ci Ndindi, def ko ci Saam, def ko ci Touba Mosquée. Kon fii ñuy waxee centre yëpp jot nañ seen registre, jot nañ seen ay imprimé naissance, mariage, décès ak résidence. Kon ku fi am événement ci ñeent yi may wax, man nga dem déclarer ko. Parce que effectivement bi may door a ñëw, j'avais remarqué que effectivement problème archivage am na fi, denc kayit yi da nga daan fekk ci mu nekk ci ay couloir wala ay bureau yoo xam ne ni presque ci suuf lay nekk, à même le sol. Moom laa doon wax léegi maire, di ko remercier au passage, ku am capacité d'écoute la. Man boog daf may déglu. Ma ni ko am na benn salle bu ne ci kaw, salle boobu rëy na, yaatu na, nañ fa defar ay étagère en fer, nga wut ay archiviste, nga recruter leen, ñoo xam ne ni am nañ formation EBAD université, foofu la ñuy def formation archiviste yi. Heureusement mu déglu ñu ñun ñëpp, parce que moom it li ko sëñ bi sant rek mooy liggéeyal dëkk bi. Mu jël trois personnes yoo xam ay archiviste lañ, defal leen contrat. Ñooñu actuellement ñooy saytu loolu. Salle boobu ngay également équipé nañ ko ba am na étagère en fer yu fa nekk. Bi ma ko waxee def na ko. Depuis 2 semaines commencé nañ yéegal registre yi, dañ ko war a ranger par année et par numéro. Donc ci liggéey boobu lañ toll, moo tax nga fekk mu mel ne lu fa dajaloo, mais ñi ngi dugal par année, année bu jeex ñu jël beneen année ba keroog ñuy ranger lépp. Mais c'est une grande salle boo xam ne nii am na étagère en fer yoo xam ne nii maire moo ko fi installé, yàggagul noonu. Donc loolu rek pour wane ne ñu ngi góorgóorlu ci archivage bi. Te loolu li koy tontu rek mooy on a informatisé les centres secondaires. War nañ leen léegi machine bi nekk ci suuf, loolu également Direction état civil national moo ci jàppale maire ba fi machine tey. Tey ji ku ñu enregistré fii, serveur bi nga xam ne nii moo nekk au niveau national, nekk Diamniadio, directement bu ñu lancé état acte bi ñu enregistré, day dem directement Diamniadio, ñu verrouillé ko, kenn mënatu ko xotti, kenn mënatu ko réeral. Même bu registre bi détérioré wu ëllëg, yàqu fii à Touba, boo interroger machine bi mu génne la sa këyit. Loolu également yaakaar naa kon ñu ngi évoluer di jóge ci wàllu papier dem ci numérique, te loolu ñu ngi ciy sant sëñ Mountakha mi nga xam ne nii moom moo ko jiite woon ak maire mi teg loolu ci loxoom. Dafa am ñaari responsabilité, civil ak pénal. Civil mooy nit ki nga xam ne nii dafa ñëw déclarer doomam ci hôpital bi, jële këyitam indi ko, fay xaalisam, nga enregistré ko ba mu correct, doomam di ci jàng. Un bon jour mu xëy suba ñëw, nga ne këyit bi xotti ko wala réer na. Kooku am na droit topp la ay ndàmpaay yu diis, ay àq ci wàllu xaalis, nga damp ko méttitu xol boobu ak këyit boobu nga yàq yow agent bi. Muy benn. Beneen responsabilité, c'est purement pénal, maanaam yoon ci boppam, suñu code pénal réew dafa prévoir ay daan ci wàllu kaso ak alamaan yoo xam ne nii bépp agent wala officier boo xam ne yaa ngi liggéey ci wàllu kayitu juddu, di ci def ay njuuj njaaj wala ay luubal. Wax naa ko léegi ci wàllu corruption, lu ñu war a xeex la ci réew mi. Donc te bëri na ci état civil, da ngay am sa numéro, ñu ñëw neexal benn agent, mu joxe numéro bi keneen, wala mu blanco sa numéro jox ko keneen. Loolu yaakaar naa ak formation yi ma leen defal man ak procureur Diourbel bi, wax leen responsabilité yi leen di xaar ak sanction yi, yaakaar naa dinañ ci góorgóorlu. Te yaakaar naa at yi ci ginnaaw yàgg ngeen dëkk ay arrestation yu fa am ci état civil Mbacké ak biir Touba. Man mii maa doon def sama liggéey ak sama ay rapport ak procureur, ñu leen di jàpp, di leen téye, di leen tëj. Demoon nañ sax ba ay étranger yoo xam ne juddoowuñ ci réew mi, juddoowuñ Touba, ñëw neexal xaalis, ñu defal la fi kayitu juddu. Te kayitu juddu, comme niñ ko waxee, ku juddu moo ko moom, ku juddu fii. Kayitu juddu mooy da ngay juddoo ci dëkk bi. Mais koo xam ne Guinée la juddoo wala feneen di étranger, am na yeneen yoon yu ko loi Sénégal may bu fekkee bëgg naa nekk sénégalais, mais amoo droit yow ne fii la juddoo te juddoowu fi. Loolu c'est un faux, maanaam du dëgg. Loolu nag article 130 ak yi ci topp yëpp ci code pénal daf ko punir ba toll ci ay 5 ans de prison ferme. Yooyu également déggoon ngeen ñu ci daanoon. Donc loolu ñu ngi koy bàyyi xel, te ñoom it wax nañ leen ko ci formation yi ñu def man ak procureur avant ñuy ubbi centre yi.